Waaw, salaamaaleykum mbokku Sénégal. Le leader Mame Ngor Diazaka defati na mëninam. Mame Ngor, ñu ngi lay sant di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, gis nañ xari waxatuñu nga teg si ay pomme de terre ak soble. Kon donc lii moom mbaax rek moo ko mën a fay. Ñu ngi lay ñaanal nag nga dund ko ay ati at yu bare bare bare.
Yàlla tekk ci kaw maire.
Waaw, parce que nga xamante ne nekkagul dara moom di def social, bés bu nekkee maire nag moom kooku beneen affaire la quoi. Kon nag waa Tëngéej, waaw, bu ñuy wax social rek, yaakaar naa si Mame Ngor la fekk baax. Kon donc ñu ngi baalu àq ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal Tabaski jàmm. Waaw, ngeen lekk ci yàpp bi, lekk si soble si, lekk si pomme de terre bi. Jaa ngeen jëf. Waaw, kii nag mooy présidente Déclic, le mouvement Déclic Tëngéej na leer. Lépp loo xamante ne ni moom la Mame Ngor di def social fii si Tëngéej, daanaka lu bari xam lay jaar. Kon donc moom it ñu bàyyi ko mu sànni si ay kàddu tuuti daal. Waaw, soxna Ndeye, loo wax si social bi nag? Dëgg gannaaw xar yi paase na, ba le leader Mame Ngor Diazaka tegaat si ay soble ak pomme de terre, lan ngay wax si loolu?
Bëggee sama leader rek, xam nga daal bu raam bi la boot bu jógee taxaw da ngay yem. Te Diazaka, le président Mame Ngor Diazaka, il est dans tout le social. Di Rufisque moom, macha Allah, si lépp lay dox. Korite gi defoon na ko, joxe soble, joxe ay ginaar. Tabaski bi mu joxe xar, jox ko imaam yi. Wëlbati ko waat fi mu ne nii ci soble bi. Di ñaan ñu joxe ko ay déwén déwén déwén, te incha Allah déwén fekk ko mu nekk le monsieur le maire de la ville de Rufisque. Incha Allah su boobaa ci lay gën a neex.
Jaajëf.
Jaajëf. Waaw, salaam salaam waa Tëngéej. Président Mandiaye ngoog de, borom Déclic Tëngéej na leer. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ah, saa waa ji li la def tey de, gis nga ko nii, ñu ngi ci tool bi. Ñëwoon doon jënd soble ak pomme de terre pour yóbbu ko pour mouvement Déclic Tëngéej na leer. Moom day def te bëggul sax feeñ. May laaj tey ji noo gisee sa président tey ak li mu def nii tey?
Waaw, président, sant Yàlla.
Gis nga gars yi ñu ngi yanu di yóbbu nii ci oto yi, gis nga ko nii, sëñ bi.
Waaw.
Kontaan nañ ci Diazaka de.
Macha Allah kay.
Ay ca
Yàlla ko Yàlla mu yokk rek.
Waaw.
Amiin.
Comme d'habitude rek, xam nga lii moom du lu bees si Mame Ngor. Wax fa dëgg Yàlla, social moom doon na loo xam ne lu mu yàgg dund la fii si Tëngéej.
Dëgg la.
Tey jii lii def na ko, vidéo yi sax dafa mënta ñàkk, mais wax dëgg Yàlla du lu mu bëgg.
Non, teraanga àdduna bët.
Waaw, kon nag tey maa ngi wax waa Tëngéej, lii nga xamante ne moom la Mame Ngor Diazaka mébét fii si Tëngéej, muy lan? Pour ñu jox ko maire Tëngéej, mu mën a liggéey dëkk bi, dox si social. Wax fa dëgg Yàlla, ñu ngi ko koy ñaanal, te Tëngéej yëpp dañ bëgg nag mu topp, ñu jóg topp si ginnaawam, jox ko dëkk bi, mu defar dëkk bi. Ñi nga xamante ne ñi ñoo yelloo social yi, ñu koy jaarale si seen loxo.
Incha Allah.
Kon donc lii nag moom, wax dëgg Yàlla, Tabaski ji, yow man mii si sama loxo la ko teg, 15 moutons, ma am ay yenn jàkk yu ma ko jox fii. Tey tamit ma toogaat, ñu ne ma soble mi ngi fi, pomme de terre mi ngi fi, 20 saaku soble, 20 saaku pomme de terre. Ah, lu mu metti, lu mu mënti mel rek, teraanga la boo xamante ne duñ ko xeeb, ndax lii tey kenn ku si nekk kër bu mu dugg doo xam ya ñaata nit ñoo siy barkeel. Te kon te moom li ñuy wax rek, jazaakumulaa xayran, turam moo ko wuy si. Kon donc ñu ngi koy ñaanal Tëngéej, ñu jox ko si xol bu sedd guy. Ñun ñëpp gisoon na si Tëngéej, ñu topp si ginnaawam, ànd ak moom liggéey Tëngéej, macha Allah.
Jaajëf. Maa dàq vidéo de.